Ci turu Serigne Abibou Mbacké moom Serigne Fallou mi nga xam ne moo jiite Touba ca kanam, ak ci turu Serigne Abdou Lahat moom Serigne Abibou mi nga xam ne mooy jëwriñam, ak ci turu président Abdoul Fattah mi nga xam ne mooy président Touba ca kanam. Waaye jataay bii nag jataayu Touba ca kanam la ci kuréelam gu mag googu nga xam ne moom la ñuy duppee commission sociale, ci njiital Serigne Mourtada moom Serigne Abdoul Fattah mu Serigne Fallilou. Xam ngeen ne Touba ca kanam social day yëngu ci daara yi, di yëngu ci tabax sax ay néeg, di yëngu ci dimbali ñuy tawat. Saa bu korité ak tabaski jotee nag, ñu bàyyi xel ñi nga xam ne dañoo nekk ci dëkk bi te xalaatu ñoo ñawlu, xalaatu ñoo am piis bu bees. Ñuy soññee, muy jaayante, jógewul ci 200 yi, ngir kenn ku ci nekk yére boo xam ne mën nga ko natt sa bopp dem jullee ko, nga indil ñu ko, ñu jox ko ñi nga xam ne yitte woon nañ ko ci dëkk bi. Te yaakaar naa ne yaatu na lool. Waaye li ci yees it ren, dañ ci boolewaal it loo xam ne mën naa jënd am xar, te tànn ci it ñi nga xam ne ñoo ko yittewoo. Loolu bi ñu ko dajalee toll na ci 12 millions 500, nga xam ne ab lim la, ñu yëkkati ko jox ko ñoo xam ne xalaatuñu woon a jënd xar ngir ñu jënd xar. Loolu nag ñuy leeral ne bokkul ci 200 yi, moom la ñuy waajal nii ci teewaayu Sëriñ Abibu, ñu génn yëre yi dem fekki ña ko soxla, te séddale nañ njëgu xar yi ba pare, fekki leen fa jox leen ko. Kon xam naa dañuy jël kàddu gi rek bàyyee ko Sëriñ Abibu, moom it mu ubbil ñu jataay bi, te lii nag ñu ciy tàllal loxo ñëpp. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sunu bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen nuyu turu Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha, yal na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko, ak ci ndu jaboot Sëriñ Tuubaa gépp. Sunu teewaay tey fii nag, ñu ñëw teew fii ci turu sunu kilifa yi ñu jox ndigal ñu taxaw liggéey bi. Di sant Sëriñ Abdou Lahad mi nga xam ne mooy jëwriñ ji, xam ne moom bu waxee rek daanaka mooy sama kàddu, mooy sama lépp, moo ko moom laa ko waxoon. Kon daa nga jël muy sàddi kàddu, xanaa murid daa xir rek, waaye di sant suñu doom ji muy Cheikh Mouhamadou Mourtada ci liggéey bu rafet bi nga xam ne dénk nañ ko te muy taxaw ko ànd ko waa Touba Ca Kanam ñëpp. Man nag tey sama xol daa fees ba xaw maa mën a wax lu may lu sotti, ndax jëf ji dafa rëy ci man lool, te Sëriñ Tuubaa rek tax ngeen jëf ko. Waaye damay ñaan Sëriñ Tuubaa, yow mi xam ne du dara, jëf ji daa rëy ci man lool, rëy lool, ndax dimbali ko néew doole fi mu toog, fi ko lislaam teg ak fi ko Sëriñ Tuubaa tegoon, te dëkk bii bi ko Sëriñ Tuubaa dimbali nit ñi tax mu sënc ko. Yaa maalikal mulk yaa man jàll an xaw di irham jami wara, ba nga koy wax kenn fekk ko ci woon. Kon irham jami wara, kenn ku ne ci ñun war nga jàpp ab cer ci loola, yëkkati ko mu bañ a laal suuf. Te irham jami wara li bokk na ci rek lii tax nit ñi gàddaay seen maam yi ay fekk sëriñ bi. Kon waa Touba Ca Kanam, bokk bi yi ñëpp, bu ngeen jógee jël ju rëy ju am solo ji ngeen def te jëm sëriñ bi rek tax ngeen def ko, ñi gàddaay seen i bokk fekk Sëriñ Tuubaa, ngeen dimbale leen ko, Sëriñ Tuubaa rek am seen pay, Yàlla ma leen fayal. Man dañuy wax ne Touba Ca Kanam, képp koo xam ne bokk nga ci, lépp lu ma Sëriñ Tuubaa nar a jox na leen ko jox ba noppi, loo ci am day na ma. Kon sëriñ maa ngi sant baax di la gërëm, yaa ñu ko ànd ñëpp. Xol la bu feesee tuur rek, ndax moom day mel loo xam ne mënu ma ci dara, waaye sama cant ci yéen la moo am tàmbali waaye amul yem kay. Suñu xol seet na guy suñu laat li ci des mën nga ko àggalee rek. Dina ñaan rek kenn ko xam yaa xam sa bëgg fee déwén Yàlla bu fi kenn manqué ci ñun ñëpp. Ku ngeen tase Yàlla bu manqué, ku fi nar a manqué Yàlla na ko Yàlla jël ci jur gi ak xar yeeg béy yeeg nag yi, te bàyyi suñu ruug ñu jaamoo Yàlla, liggéey ak Sëriñ Tuubaa. Loolu la am loo ci wax, maa ngi leen gërëm di sant. Lu ma ci bëgg wax lépp mënu ma ko wax, ndax mbirum jëf ji rëy ñi ku ñu ko jëf ba sonn, jël ci anam yëpp teg ko, gàddoo ko ba nopp, jël sac bi teg ko sa loxo, loolu man du muy dara, yéen a baax rek. Waaye Yàlla ma Yàlla fayal. Waaw, jaajëf nag, baat bu gàtt la waaye ku jëf doo ko dégg. Li ngeen ñu defal tey jii mi mel ne daal tey jii doo ko mën a misaale, dem bi fi xam ne moo su ci dëkk bi muy soroor bëgg bee ngeen teg ma ca kaw, jël njawaanu wus teg ko ci, loolu moom rek laa leen mën a xëy. Man maa ngi nii rek, maa ngi nii rek daal, lu ma lay wax dara daal, bàyyi naa ne Sëriñ Tuubaa rek, Yàlla ma leen Sëriñ Tuubaa fay lépp.
Mboolem xew-xew yi fi xew yëpp ñu ngi koy jégalu, di sant bu baax Cheikh Mamadou Mountakha, di ñaan sunu borom guddal aw fanam te wéral ko, waaye di sant bu baax sunu kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci sunu wet, tàmbalee ko ci Alaaji Sëriñ Takko ak Sëriñ Abibulahi Mbacke ak Sëriñ Abdou Lahad mi nga xam ne mooy jëwrinam, waaye teg nuyoo bi ak siyaar bi yëpp ci loxo président Sëriñ Abdou Fatah Gueye, ñu jottali ko ci mboolem waa Touba ci kanam gépp. Ñu ngi sant bu baax a baax, ndax gis nañ ne jiitalu leen ñu rek Taxaw bàyyee ñu yëf yi, waaye waxtu nekk yéen a ngi seen wet ci ay xalaat ak ay jëf ak lépp loo xam ne day sottal mbir mi. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di sant waa commission sociale bi ma ko séqal, ndax li sëñ bi wax rek daanaka man mii tamit mën naa wax loolu. Bu dee coono bi, ñoom ñii ñoo koy gàlloo, waxtu wu nekk ñooy nekk fii, ñooy yenu bagage, ñooy def lépp. Buñ demee nag ba ndam jot nag, ñu bàyyee ma ndam li. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax, ci sant goo xam ne nii lot nañ ci tudd ko ci sunu làmmiñ, waaye sori na lool ci sunu xol. Jëf ji nga xam ne moo ñu fi dajal nag mooy dundal sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jaamu Yàlla, ndax ñu bëri xam nañ ne weer wi ñu nekk bokk na ci ashurul hurum, bokk na ci weer yi nga xam ne ni suñu Borom da leen a wormaal, nga xam ne jamono jaahiliya sax daawuñ ci xeex, rawatina 10 fan yi nga xam ne moo njëkk ci Tabaski. Wax nañ ne jëf yëpp, jëf yu baax yëpp ci 10 fan yi la gëne, ndax ci 10 fan yi ci la aj gi amee. Ci bisub Xarafa tamit nga xam ne ku ko taxawut sak aj du baax, ci 19 fan yi ci lay amee. Mu doon bis yoo xam ne nii jëf ju baax baaxee na fu ne, waaye ci fii la rawee. Li ñu dajale fii nag mooy dëkk bi sëriñ bi ko sanc mu Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, bokkoon na ci li tax mu sanc ko muy dundal sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: wa daara ixlaasin wa sidqin wa warax wa daara sunnatin wa man jan min bidax waj'alhu dahban maskana tibaaxe li sunnatin la maskana ibtidaaxe. Moo waral nag dundal sunna soosu bokk na ci muy bis bii nga xam ne moom lañ dënmal si, muy Sayyidina Ibrahima alayhi salaam, moom mi nga xam ne ni ab yonente la woon, dund lu mat 70 at ak lu topp. Am na ñoo xam ne wax nañ ne weesu na loolu, suñu Borom xéewali wu ko doom. Bi nga xamee ne dem na ba naagu jàpp ne du am doom, suñu Borom xéewale ko doom. Ba doom ja demee ba àgg ci waxambaane, suñu Borom digal ko mu rendi doom ja. Ba mu ko digalee mu rendi doom ja, mu diisoo ca ak doom ja, doom ja nangul ko loolu, waaye way juru soxna sa tamit nangul ko ko. Te loolu lépp Alxuraan di ko nettali: rabbi habli mina saalihin fa basarnaahu bi xulaamin alim falammaa balagha ma'ahu sa'ya qaala yaa bunayya inni araa fil manaam anni asbahuka fanzur maazaa taraa qaala yaa abati if'al maa tu'mar satajiduni inshaa Allahu mina saabiriin falammaa aslama wa tallahu lil jabiin wa naadaynaahu ay yaa Ibrahima qad saddaqta ru'yaa innaa kazaalika najzil muhsiniin inna haazaa lahuwal balaa'ul mubiin wa fadaynaahu bi zibhin aziim. Suñu Borom remplacé doom ja xar moomu. Mu mel ne nag ak jaamu Yàlla la goo xam ne nii fépp la waree, waaye rawatina fii ci dëkk bi nga xam ne sëriñ bi li taxoon mu sanc ko mooy jaamu Yàlla ak dundal sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu doon sunna soo xam ne nii dafa war ci képp koo xam ne nii ab jullit nga, gor nga, te man nga ko te nekkoo di aj. Mu mel ne nag ñi nga xamee ne noonu la ko am ñu ko mëne, am na ñoo xam ne itam seen loxo jotu seen ginnaaw, te suñu Borom santaane ñi nga xam ne nii ñoom la seen loxo jot seen ginnaaw, ñuy gestu ñi nga xam ne seen loxo jotu seen ginnaaw. Ba ci bis bi nga xam ne ni moom la ñuy jëfandikoo Tabaski, fakulu minha wa at'imul baa'isal faqir, loolu la suñu Borom digle. Loolu moo waral nag Touba Ca Kanam jaare ko ci commission bi di social, ñu ne nañ jéem a jàppale suñu bokki taalibe yi, ndax lépp lu ñuy def rek ci sunna la tege, ba ci yére yi nga xam ne moom la ñuy dajale, ndax ku nekk xam na ne bis bi liñ ci gën a sopp mooy nit ki sol yére ya gën a rafet ci ay yéreem wala yére ya gën a yees ci ay yéreem. Moo waral nag comme ñëpp mënuñu ko, ñu woo mbokki taalibe yëpp, ñëpp jàpp ci ba fi mu toll nii li ñu fi dajale ci ay yére yoo xam ne nii ñaw nañ ko ba paqueté ko ba mu mucc ayib, toll na ci 13 139 pièces. Mbuus yi nga xam ne moom lañ ko séddalee, ndax léeg-léeg nga dem ci kër goo xam ne nii juróom benn nit ñoo fay nekk, léeg-léeg nga dem kër goo xam ne 10 nit dafay nekk. Mbuus yi dañ koy calculer comme kër ga nam toll. Mbuus yëpp mi ngi toll ci 2350. Li ñu fi dajale ci ay col yoo xam ne col yi soxna la te ñu mën koo suturloo, ndax dëkk bi tamit nañ bàyyi xel ci ne dëkkub diine la. Col gi nga fiy sol dafa war a jot, waaye tamit sëñ bi dafa soññee ci ñuy muuru. Col yi mi ngi toll ci 317. Saag yi nga xam ne moom la jigéen yi yor mi ngi toll ci 19. Mbaxana yi mi ngi toll ci 8. Yére jigéen yi mi ngi toll ci 12 246. Yére góor yi mi ngi toll ci 382. Yére xale yi mi ngi toll ci 511. Dàll yi mi ngi toll ci 192. Am na ci tiis yoo xam ne dañ ko indi woon, ñu séddale ko suñu mbokki tailleur yi nga xam ne ñoo ngi ci dëkk bi ngir ñu jàppale ñu ci ñu ñawal ñu ko. Ñu ngi ciy profité di sant association tailleur yi nekk ci dëkk bi yëpp ak mboolem koo xam ne jëloon na ci yére yi nga xam ne jot nañ ko fee indi, nga xam ne ñoom ñaw nañ ko ba noppi. Am na yu des nag, mi ngi toll ci 100 pièces. Yi nga xam ne dañ koo ñëwagul, nga xam ne ay tiisi la yoo xam ne ñëwaguñ ko, nga xam ne képp ku ñuy jox lu la mën a jàppale ci kër ga dañ ciy boole ab tiisi. Yére yooyu mi ngi toll ci environ 300. Am na ay darab tamit, am na ay rideau, am na ay cin, am na ay madaar, am na ay eau de Javel, am na ay ba ci sax ay indi am na fi, ak ñoo xam ne ay takkaay sax dañ ko joxewaale. Loolu nag la ñuy boole képp koo xam ne ni ñu ngi lay jox ndimbal, Ñi ci ëpp dañ ciy boolewaale loo xam ne nii bu la mënta jëndal am xar mi nga xam ne moom ngay jaamoo Yàlla tamit dana ci sori. Liñ jot a séddaleegun ci ay ndimbal yoo xam ne dana mën a sori ci xar mi, mi ngi toll ci 12 millions 500 mille, moom la toll. Niñ ko war a séddaleeg yooyu yëpp nag, xam naa bokk yi nga xam ne ñoo doon def liggéey bi, ku mel ne sëñ Bay Siise ak sëñ Baara Fall ak bokk yi soxna Day Jóob, bokk yi ñu ko àndal, ñoom danañ leeral niñ ko war a defee incha allah. Waaye ñi ngi sant ñëpp, di sant mboolem koo xam ne ni dugaloon nga ci saw ñaq, moo xam yaa ngi ci réew mi, moo xam ci région yi nga nekk, moo xam tamit yaa ngi ci bitim réew. Ñi ngi sant waa diaspora ba bu baax a baax, ndax ñoom tamit donte nekkuñu fi, waaye ñaar yëpp lañ boole. Dajale nañ ay addiye yónnee ko muy koppar, waaye dajale nañ tamit ay yére yónnee ko. Kon ñu ngi leen di sant bu baax ci turu Touba Ca Kanam, waaye turu commission sociale. Di sant bu baax tamit mboolem membre Touba Ca Kanam yi, rawatina bureau exécutif ak comité directeur ak mboolem membre yëpp rek, bàyyiwuñu kenn, ndax liggéey bi, comme ni ñu ko doon waxee léegi rek, du liggéeyub kenn, waaye liggéeyu mbooloo la. Xëy na ñun la ñuy gis ci sun ci kanam, ñun la ñuy gis ñuy dem ak a dikk, mu mel ne ñun la, waaye ca dëgg-dëgg mbooloo mi nekk suñ ginnaaw, ndax dañuy wax ne yëngatub liir bu neexee waajur wa nekk ci ginnaaw moo tax. Kon tamit ñun luñ mën a def rek, mbooloo mi nekk suñ ginnaaw moo tax. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen leeral tamit ne lii ñuy def ci social bi yëpp mi ngi jóge ci 200, jóge wut ci 200 yi nga xam ne moom la ñuy laaj murid yi par weer, waaye ab jaayante lay doon boo xam ne nii bokki taalibe yi ginnaaw bu ñu defee loolu ba noppi ñooy seet liñ man ci seen kàttan ñu di ko ci def. Loolu nag ci la ñuy taxawee nooyu doole yi, ci la ñuy taxawee bërëbu jaamukaay Yàlla yi nekk ci dëkk bi, ci la ñuy dimbalante ci suñ biir tamit. Ndax lu weesu lii ci weer wi rek, weeru tabaski gi, xam nañ ne ni nga xamee ne am nañu wér, nga xam ne da nga leen war a jox koddaay, jox leen xar mun jëfandikoo, waaye am na ñoo xam ne dañoo wéradi. Liñ jël ci ay malade ëpp na 30, te ñoom ñëpp ñu ngi ci di leen kii, ngeen ñaanal leen ñoom ñëpp suñu borom defal leen ak wér, ba liggéeyu commission sociale ci wàllu malade gën a néew, ndax bu ñëpp amee wér rek mu gën a wàññeeku. Ñu ngi sant bu baax, di jégalu ci kàddu yi, guddaay geek yooyu yëpp, di ñaan suñu borom defal ñu ñu yàgg ko teewe te dugal ñu ci wa kullu man xaddamani aw saara fa najihi wax firloo aw saara. Yaa latifu yaa karimu yaa jamil xaamil jami xanaa bi lutfi wal jamil. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.